Ci kàddu gi, mbokk yi, am mbégte ak contentement bu mag toog ci RFM di leen jottali xibaar yi guddi gi. Nañ leen ko xëcce bopp ba rek la ñuy duggee génn ci yaatal gi. Lu ëpp 63 000 migrants dugg nañ ca Espagne, jaarale ko nag ci mbëkk mi atum 2024. Loolee rapport bu Fondation pour la justice environnementale ñoo ko fésal, daal di itam leeral ne lu aju ci napp gi jaarul yoon ak bateau étranger yi nga xam ni ñooy ñëw fii nii bokk na ci la sabab ndaw yi nappkat yi di jaare ci yoonu géej gi utali biti réew. Toppandi gileb bataaxal ak Mouhamed Diop.
Rapport bu Fondation pour la justice environnementale di EJF di fësal njeexital ci napp bu jéggi dayoo bi nga xamee ne ñoo ngi koy napp ci waaxu Sénégal yi, te kenn defu ko lu dul flotte industrielle yi, maanaam bateau yu mag a mag yi nga xam ne ñoo ngi jóge bitim réew, rawatina Europe wala Chine. Ba tax na ñoo ngi andi jafe-jafe ci nappkat yu nekk ci biir Sénégal. Napp bi di secteur boo xam ne daanaka 100 boo jël ci ñuy wut liggéey, ñett ya foofee la ñu jógee. Anamu nappin bi nga xamee ne flotte étrangère yaa ngi koy def, maanaam chalutage, di andi ay jafe-jafe ci li nga xamee mooy waax yi, ba tax na nappkatu Sénégal yi amatuñ dara, ñoom ñëpp di daw wutali bitim réew. Li koy firndeel mooy atum 2024, 63 970 migrants ñoo dugg ci Espagne jaare ko ci gaal yi, muy nag lu ëpp ñaari yoon lim bi gënoon yokk ba fii mooy atum 2022. Jën wi nag bi nga xamee ñoo ngi koy nappe ci waaxu Sénégal, rapport bi moo ngi fësal ne ñoo ngi koy exporté ci Union européenne ak Chine, ba tax na sénégalais yu baree bari mënuñ cee jot. EJF di sàkku ñu amal ab réforme, maanaam coppite nu mu gën a gaawee, ngir nappkat yi nekk ci biir réew mi mën a jot ci produit bi ba noppi mën a toog tamit ci réew mi.
Mohamed Diop, comité interministériel de lutte contre la migration irrégulière, ñoom itam amalu lël ca Mbour. Foofee la ñu xibaare ne 2024 5000 doomu aadama kon daal na leen di jàpp, fekk ne dañ doon tëggi pexe ngir utali biti réew jaarale ko ci géej gi. Ñi nga xam si nag ñoo ko jiite toll ci 4000, ñoom nag jot nañoo am lanteeg yoon. Ki ko xamle di contrôleur général de police Modou Diagne, nekk itam secrétaire général, secrétaire permanent bu bilép comité, moom lañ ciy teewlu ak Ndeye Mati Dieng.
Dispositif bi ñuy teg événement bu ne ñi ngi ci dañ koy teg, parce que saa yu événement di jub si, muy Korité la wala Tabaski la wala muy màggal wala muy gàmmu, dañuy def ay opération yoo xam ni force de défense et de sécurité dañ ciy lëkkaloo, nga xam ne SILMI moo koy organiser, secrétariat permanent bi. Ci mois de mars bi gis ngeen ni bari na ay gaal yi doon génn di jógee les îles du Saloum, ay Marloj, ay Fimela ak Joal. Mais gis ngeen aussi ni taxawaay bi nga xam ni suñ police, gendarmerie ak douane ak marine nationale taxaw nañ ci pour que vraiment empêcher leen ñu dem. Boo xoolee daaw 2024, daanaka lu mat 5000 ak yu teg ci ay nit tere nañ leen ñu dem, te loolu force de défense et de sécurité yi ñoo ko def. Lu mat 407 nit jàpp nañ leen. Ñooñu moom dañ leen a yóbbu ci kanamu juge bi, parce que ñooñu dañoo bokk ci réseau yi nga xam ni ñooy dimbali nit ñi di leen jël seen xaalis di leen yóbbu. Daaw rek ci 2024 bi, 105, 105 personnes yoo xam ne gis nañ seeni néew. Ñun moom lañ jox ju am ci suñuy données. Waaw, mais loolu jotewul dara ak ñi nga xam ni ñoo réer ci biir géej gi, ndax loolu ñun lañ mënta xayma, parce que yow loolu mënoo ko xam. Mais li wér te wóor mooy gaal yu bari yuy dem, ñi ci ëpp en tout cas daanaka xaaj bi ci géej gi la ñuy des. Te am na effectivement ay enquêtes yoo xam ni ñoo révélé loolu. Donc atelier tey bi nag dafa nekk atelier bu am solo. Li ñu indi tey mooy ay données, mooy tax nga xam yow fi nga jógee ak fi nga war a jëm.
Abdou Thiam, laaj bi samp moo di kan moo jënd ga bateau gaz bi nga xam ni moo war a alimenter centrale conversion bi bu dul SAR di Société africaine raffinage. Loolee kon dañoo xotti loi bi, dañ koo jalgati. Ki ni gisee moo di directeur général bu Akilee di Amadou Ly, moom itam samp na ay laaj jëmale ko ci ni ni jëfandikoo bateau Karmol di kon bateau gaz bi jëm Gorée diirub 3 at. Moom Amadou Ly nekk directeur général bu Akilee mooy nekk suñu gan. Lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Makumba Bey.
Question bi may laaj fii, question bu am solo la, parce que ci ban anam ak ci kaw lan la Senelec sukkandiku ba signé contrat ak Elton le 13 juin 2024? Li may wax ni laaj na nag bu may tam, parce que waxuñu kan moo indi gaz bi, mais bu fekkente ni Elton bi nga xamante ne ñoom la ñuy signé loolu le contrat le 13 juin 2024 moo ko indi, loolu dafa jalgati yoon, ndax dafa am décret bu nekk ci réew mi, décret 2011 865, boo xamante ne dafa ne lépp lu jëm ci indi combustible, maanaam matière bi ngay soxla pour mën a produire courant, SAR kese moo ko mën a indi fii nii.
Pour Senelec ak li ñuy woowee IPP yi, maanaam les producteurs indépendants. Bateau bi, même bu fekkee da nga ko loué, c'est un producteur indépendant, mënoo ko contourner naan parce que dafay location la, kilowattheure yi ngay jënd ci moom, et puis moom mën na dem jëli gaz bi fu ko neex. Loolu moom, wala dem jëli HFO bi fu ko neex, loolu moom jaarul yoon benn yoon lañ ko def. Parce que gis naa ni contrat bi bañ koy signé, DG bi fa nekkoon moom sax daanaka moo def discours de clôture bi le 13 juin, te booba nekkatul DG. Beneen bi may wax mooy ñu ngi wax ni bateau bi mu ngi door a ñëw, bateau gaz bi mu ngi door a ñëw, mais man damay laajte, am na beneen bateau boo xamante ne gaz la woon depuis 2021, mu ngi fi tudd Carmol. Carmol boobu noonu mooy bateau bi may wax, benn bateau bu bleu boo xamante ne mu ngi foofu ci waax yi. Boo xoolee suñu diggante corniche bi ak Gorée, am na bateau bu fi nekkoon am ay fer, maanaam ay boules yu weex ci kaw, gaz moo fa nekkoon. Bateau boobu depuis 2021 mu nekkoon fi, xanaa lu gaz boobu kon mënuñu ko woon utiliser? Lan moo tax boobu léegi utiliser woon gaz boobu? Est-ce que loolu tamit du lu ñuy laajte?
Xibaar yi ci RFM am nag moo di ne Senelec ñoo ko jënd, waaye waxtaan wi dina gën a yaatu ci njeextalul xibaar yi. Moom Amadou Ly mi directeur général bu Akilee, moom ak Makumba Bey. Ñu wax ci mbirum yoon ak Farba Ngom ma nekk ca kaso ba ëpp na léegi 2 weer. Fi mu toll nag, jàpp leen ni yoon daal dinay teg loxoom lépp lu jëm ci ay moomeelam, ba noppi nag ay compte bancaire am itam ñu daal di koy tëj. Am itam ñenn ci ak njabootam ñu ni woolu. Ay avocat am ñoo ko wax tey jii bi ñu doon amal janloo ak taskatu xibaar yi, Abdourahmane Diallo.
Yoon dafa daal di gëmm ci àq ak yelleefu Farba Ngom yi, bu ñu sukkandikoo ci Amadou Sall, kenn ci ay avocat am.
Ba tey jii may wax nag, procureur mi ngi may dégg, juge baa ngi may dégg, amul benn yoon bu ñu woo Farba Ngom wala ñu woo Seydou Sarr Tahirou ne ko lii ak lañ lay toppee ak lii ak lii ak lii, ñu wax ko ci lu leer. Non seulement loolu amul, waaye ba tey jii woowuñu leen laaj leen ne leen am na tuuma bu ñu leen di teg, ñu leen di laaj ngeen tontu ci.
Maître Omar Youm, lépp li nga xam ni dañuy joxoñ baaramu tuuma client am, jàpp na ni dara amu ci.
Farba n'a pas de cachet.
Farba amul cachet état du Sénégal. Farba dënkuñu ko dara ci nguur. Nan nga mën a waxee escroquerie ci alalu réew mi? Leneen li mooy amul benn activité bi nga xam ne dafay wone ni tamit def na ci blanchiment d'argent. Avocat wu Farba Ngom yi jàpp ni rapport CENTIF bi ab commande politique rek la. Maître Babacar Cissé.
Le président de PASTEF, monsieur Ousmane Sonko.
Njiitu Pastef waxoon na ko bi mu demee Agnam ni élection yi mooy élection yu mujj Farba. Weer lañ ci daal di teg, waa CENTIF daal di génne ab rapport bi nga xam ne kenn mënu laa wax nu mu demee.
C'est un rapport un mois après les élections.
Muy yokk di xamle ni alalu Farba Ngom yi ak compte bancaire am yi lépp lañu daal di bloqué ba noppi, lii di njaboot am tamit ñu daal leen teg gët ngir tëj leen.
Avant même qu'on procède à l'inculpation de Farba.
Balaa sax ñu koy teg loxo ci la ñu daal di bloqué ay compte bancaire am, nangu ay këram ak li ni mel. Fi mu ne nii jàpp nañ ko, jàpp rakkam. Am na ñaari rakkam yi nga xam ne woolu nañ leen la 17. Bu ñu paree ci ñooñu, xam naa ci ay soxnaam lañ jëm, ay doomam, yaayam, ay nijaayam, wala képp ki nga xam ne mbokk Farba nga, na nga xam ni saa su ne mën nañ la teg loxo.
Ça va être qui, et cetera.
Avocat Farba Ngom yi jàpp ni justice bi dañ ko instrumentaliser. Ñi def li li mel di Jomaay ak Sonko, li ñu bëgg mooy seeni client ñu bay ko mu dellu Ngomeen.
Abdourahmane Diallo. Xibaar bu nu jàngee ci IGFM, site bu groupe Futurs Médias bi tam dinu xibaar ne maître El Hadj Diouf bokkoon ci ñi layal Farba Ngom daal dinay génn ci yooyu les avocat. Mbirum yoon ba tey ak Azoura Fall ak Khalifa Babacar Kairé nga xam si tey jii kaso la ñuy fanaan yi, dañ leen a def mandat dépôt. Li ñu leen di toppee nag moo di yëkkati kàddu yu amuli teggin. Dinañ leen àtte itam gannaaw suba ci alxames ji. Maître Abdinar Ndiaye kenn la ci avocat yi koy lay la ñuy teewloo ak Ibrahima Diamé.
Waaw, ce matin tribunal ñoom ñëw nañ fii ci tribunal bu Dakar pour ñu jébbal dossier bi procureur de la République pour mu saytu ko, xool lan la ciy décider. Ginnaaw bu mu ko saytoo, moom li mu jàpp mooy ñoom ñaar dañ leen a war a téye ci kaso ba incha Allah jeudi bi ñu àtte leen ci devant le juge statuant, en fait devant le kii en flagrant délit.
Luñ leen di
Donc li ñu leen di tuumaal nag mooy wax joo xam ni dafa safaanoo ak sunu aada ak sunu cosaan daal, wax joo xam ne nii lu mel ne ay saaga ak yu ni mel daal. Loolu lañ leen di tuumaal.
Ndax nangu nga ko, nangu nga liñ leen di toppee noonu, noo ko gisee?
Waaw, loolu xam naa bu ñu àggee devant le tribunal rek dañ ci discuter avec le juge pour dem. Waaye ñun li ñu gëm mooy procédure bi déjà c'est une procédure qui en réalité en fait viole même la réglementation. Mais on aura largement le temps d'y étendre devant le juge.
Woote waxtaan bi njiitu réew mi président Diomaye Faye woote 28 fan ci weeru mai jàpp 4 fan ci weeru juin bi nu jëm. Ki nga xam si nag moom la dénk yombalal gi di docteur Cheikh Gueye mi ngi wëy tournée yi mi amal ngir nag lañ fa nar a waxtaanee ñu daal di ci sëgg njëkk. Ma nga woon ca Medina Baye, foofu itam xalifa général ba daal dina koy dalal, wax ko itam ñu koy toxal léeg-léeg dina tax ba mbir mi gën a ubbeeku. Moom Cheikh Gueye ne bàyyi na ko xel, ñu teewlu ko ak Fatou Mbow.
Waaw, dañu ñëwoon tey dajeek Cheikh Mahi Niass mi nga xamee ni mooy xalif de la Fayda, koo xam ni la ku ñu bàyyi xel la ci réew mi. Moo tax bu ñu yëkkatee dialogue boo xam ni diisoo la, comme ni mu ko waxee, pencoo boo xam ni réew mi yëpp dañu ko war a séq ngir jàmm, naka la ñuy gën a taarale suñu démocratie, naka la ñuy fexe ba liberté yi gën a ñoŋ. Dañoo séddale li ñuy wax terme de référence. Donc loolu bokkoon na ci li ma fi indi, mooy jël terme de référence yi jox ko ko, saytu ko moo ñi nga xamee ni ñooy njabootam, man cee am xalaat yoo xam ni dina tax bu ñu demee ci dialogue ba waxtaan wi gën a yomb. Muy lu am solo. Déjà loolu proposition la bu mu def, fekkoon nañu commencé di ci xalaat, waaye fu mu gën a sori Sénégal it, muy ca diaspora ba ak fu ne, plateforme boobu dina ko permettre mu mën a joxe ay proposition, répondre ci ay questions yoo xamee ne ña nga ca plateforme boobu. Waaye ginnaaw loolu, ñun ñu ngi góorgóorlu tamit comme facilitateur di ànd ak yenn organisation société civile ngir ñoom it ñu organiser ay li ñuy tuddee ay consultation régionale, 14 régions Sénégal yëpp, ñu daje ak nit ñi, citoyens yi daje fa joxe seen xalaat ci ni nga xamee ne noonu la ñu gisee point yi nga xamee ni moom la ñu yëkkati ci dialogue bi. Dialogue bi daal ñëpp la concerne. Yaatal xel yi, yaatal xol yi, fexe daal waxtaan ak ñëpp, muy acteur politique yi waaye aussi muy kilifa diine yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Fan yi gis ngeen benn vidéo ay élèves nekk ca ci ak fête, sol nag ay zipp yu gàtt di ca fecc. Fecc moome nag ñu bare bari daal di koy ñaawlu ndax ne melokaan wa jéggi na dayo. Loole nag mu nga xewe ca école privée laïque Antoine de Padoue ba nekk ca Ziguinchor. Inspecteur d'académie ba fare foofe nag di sàkku ngir ñu leeral moomu la mbir ak li ko waral. Pape Gorgui Ndiaye di sàkku itam ci ñi jiite école yi foofe ñu moytu yooyu le mbir, te itam nag di gën a ñaax ñi nga xam si ñoo di élèves yi ñuy def loo xam ni dina méngoog suñu aada ak suñu waa cosaan. Université Alioune Diop bu Bambey tey jii jaamaarloo moo fa amoon doxoon ca diggante étudiants ya fay jànge ak takk der ya, ba sax ñu génne woon seen rakk ya nekkoon ca lycée ya ak ca CEM ya. Gannaaw nag loolee nee nañ soobu nañ ci ab grève bu amul àpp. Conseil académique bu université Alioune Diop nag nee nañ lu aju ca calendrier ba moom dañ koy téye ba léegi, te itam nag grève boobeek taxawaayu étudiants yi tax na kon ñu daal di jël dogal tas bépp amical boo xam si kon nekk na foofe. Yooyu la étudiant nag nee nañu duñu dellu gannaaw ci bileb xeex lu dul ne la ñuy laaj dañ ko am, mu di nag la fa ministre enseignement supérieur dige woon yeggale seen complexe boobe. Waaye li nga xam si moom lañ soxla ci boobule université, ki yore seen kàddu nekk itam président amical ya fa fare di Talla Ndiaye lañ ci teewloo ko Ibrahima Diamé.
Bambey yi dañoo yàgg doxaale ak ay manquement ak ay problèmes yoo xamante ne dañu ko noppiwaale depuis le début, parce que lan, étudiants yi fi nekk dañoo bëgg jàng, mais dañuy dem ba tollu fenn foo xamante ne il faut que nit yi dégg ne li xew Bambey actuellement, c'est pas quelque chose bu ñu neex. Mënuñu concevoir nombre bi nekk ci Bambey actuellement ci ay étudiants dafa bëri, amul ay salle de classe yu leen mën a contenir. État du Sénégal ñu tegaatal ñu ci yeneen 4000 nouveaux bacheliers yoo xamante ne fii lañ inscrire ci Bambey. Te tey jii loolu dafa tax ni am na cours yu bëri dañ koy annuler parce que étudiants yi amuñu salle yu ñuy jàngee. Ñun ñu ngi réclamer ñu defaral ñu ay chapiteaux au niveau du campus 1. Et pour li nga xamante ne mooy lal côté social bi, mooy dañoo war a xam ni Bambey actuellement étudiants yi dañu nekk di fay xaalis bu bëri pour am fu ñu dëkk, te loolu du lu ñu mën a nangu, parce que à côté am nañ complexe boo xamante ne 1000 lits ñoo fa nekk, am na centre médical ci biir, am na restaurant boo xamante ne 1000 places moo nekk ci biir. Loolu yëpp ñu am ko ci biir campus 2 bi, te lu koy terminer matul sax un mois. Bu ñu concentré woo ci un mois mën nañ ko pare. Léegi loolu mu nekk ci ñun ñuy bàyyi étudiants yi ñuy dem di fay ay 60 000, ay 50 000 pour am néeg bu ñu dëkk. Loolu vraiment c'est pas une chose souhaitable. Moo tax on exige à ce que nañ ñu jox suñu pavillon 1000 lits, mooy complexe de 1000 lits bi, nañ ñu ko jox ba également nañ ñu commencer ay chapiteaux au niveau du campus 1.
Ñu utali Tassette nekk ca département bu Thiès. Foofee moom askan wa fay yeewoo la ñu bëgg moo di ñu wàllu leen ci wàllu wér-gu-yaram, ndax ne nag la ñuy jànkoonteel jéggi na dayo, rawatina nag ñi nga xam si ñoo dëkkee fa wër Thiénaba Xabaan. Cheikh Anta Diop.
Dëkk bii di Thiénaba Xabaan nekk ci commune ab Tassette, seen diggante toll na ci 4 kilomètres. Askan wi dañ daan am jafe-jafe di dox 4 kilomètres ngir faju ji. Tey jii ay partenaires espagnol tabaxal leen benn case de santé bu mucc ayib. Daanaka lépp luy jumtukaay bu nekk ci poste de santé mi ngi ci case de santé bi. Ousseynou Diop mi moom mooy imaamu Thiénaba Xabaan.
Dimbali na askan wi lool, ndax bu fekkente ni jigéen ñi dañ daan jóge fii war a matu, dañuy takk sareet di leen ci teg. Amaana bala ñuy àgg ci poste santé yi, am na ci loo xamante ni bii buñ amul saas mën naa laatu. Fii di Thiénaba Xabaan, 51 dëkk yi, Thiénaba gi moo ci ëpp. Buñ amoon benn ambulance boo xamante ni bii cas urgence bu amee, dinañ mën a dem rapidement, mën a jël ñi nga xamante ni bii ñoo tawat foofu.
Infirmier chef de poste bu Tassette di Abdoulaye Yadd moom de gis na fii ci Tassette dañoo am jafe-jafe, ndaxte dëkk yi dafa bari suuf, soriante lool te amuñu ambulance buy yóbbu way tawat yi.
Diggante dëkk yi ak dëkk yi, accès bi yombul. Dañuy am problème mu ambulance boo xamante ni pour accès maladie au niveau du poste de santé. En même temps, bu ñu bëggee jël jigéen wérul war ko référer Thiès, dañuy am problème boobu ndax ñu taxaw ci ambulance xam ne urgence la, parce que bu ñu amee malade ci espace lañ koy def, espace yi nga xamante ni dafa war a, c'est des véhicules de transport, donc amul mënul jël malade di ko yóbbu Thiès wala ay charrette.
Abdoulaye Faye Mbasor di député Pastef ci Notto Diobass moom it gis ne diggante Notto ba Tassette war nañ fee tabax ab centre de santé wala hôpital.
Que vraiment les populations sont laissées à elles-mêmes. Au moins war na hôpital boo xam ne moom lañ prévoir fii au moins dans la zone.
Askan wi yeewu fii ci commune Tassette nee nañu lépp luy jëm ci wàllu wér-gu-yaram dafay sooxe lool. Sàkku nañu ci kilifa yi ñu gëstuwaat leen. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Daaru Salaam di nekk ci wàccaayu ko màggal ko ñibbi si géej bu Cheikh Ahmad Bamba. Loole 18 ci weeru mai lañ koy amal, waaye nag nee nan li Senelec artu ci ay coupure 13 jàpp 19 ci weeru mai bi ëlëm na leen, tax nag ñuy sàkku ñoom ñu daal leen cay bàyyi xel. Sëriñ Mamoun.
Des régions bi de Diourbel, le préfet, monsieur le maire Gallo, ñoom ñëpp comme ça ñu bàyyi ci xel. Xëy na sax boobu ba léegi ñi ngi def ay CRD bay évoluer seen i li ñu engagement yi ñu jël ci màggal gi, waaye nag dafa am tuuti benn sew-sew bu ma dégg ña démb ak tey mu man la état Sénégal yi dafa am benn lu ñuy def wàllu courant bi. À partir le 13 ba le 19 mai dafa am coupure boo xam ne xamuñu général la, xamuñu général, mais comme ça ñu mën a teel a jox avertissement l'état de Sénégal wala le gouverneur, comme ça mu jël ay matuwaay ci bis bi nga xam ne bisu Serigne Touba la. Ndax damay wax ne bis bi bis la boo xam ne fii ci Sénégal bu jàmm ji amee, bis bi moo ñu ko may, retour de Cheikh Ahmadou Bamba. Kon xëy na bu sëriñ bi ñëwtoon, jàmm ji du am. Ñuy dànkaafu état bi rek ci yu bëree bëri ngir mu bàyyi xel bis bi nga xam ne bis la bu ñuy ñor, boo xam ne bisub Serigne Touba la. Loolu ñu wax ne courant bi day coupé, ñu xool yan matuwaay la ñuy mën a jël ba du am benn impact ci màggal gi, ndax bis la boo xam ne comme gan ñëppay bàyyi ko fenn fu nekk di ñëw ba egsi fii, mu am ay coupure yu xam ne yu xaw a doy waar la ci kenn mënu ko régler. Loolu dafay xaw lu doy waar. Kon daal ñi ngi ñaan le gouverneur, le préfet, monsieur le maire, ñu jël ay matuwaay ci bis bii nga xam ne lii ma dégg am na ñu ne dañ koy dafay am ay coupure ci état bi, ñu bàyyi ci xel ba courant daal ñu bañ ko bañ a manqué.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbale kook basketball.
Basketball ak li nga xam ne moom moo di qualification Coupe du monde Qatar 2027. Ni ki tey ji ci ngoon foofii ca Qatar amal nañu li nga xam ne moom moo di tirage au sort qualification yi, maanaam phase de poule yi nga xam ne équipe yi dañ ciy daal di xëccoo mu jëm premier tour, dem jël jëm deuxième tour, ñu daal di cay génne juróomi équipe yi qualifié ci Coupe du monde ba ñuy amal foofii ca Qatar. Ci boobi poule nag, ci tour bu njëkk bi, Sénégal daf ko bokk ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa RD Congo, Madagascar ak ñii di waa Côte d'Ivoire. Ñu nar a féete ci poule B bile. Ki nga xamee ni moom moo di Abou Sey, di administrateur site basket sénégal.com, moom dellu si na bu baax a baax ci nan la ñuy amalee li nga xam ne moom moo di ñaari tour yooyu, waaye itamit ñi nga xam ne Sénégal nar na joganteeg ñoom. Ñu teewlu ko ci RFM.
Suñu gaynde yi vraiment ay équipe yu mag lañ nar dajanteel, ku ci mel ne Côte d'Ivoire bi nga xam ne kenn dootu ko présenté, ñoom ñooy vice champion d'Afrique en titre yi. Ren dañoo bëgg dëggal seen bopp ci Afrobasket 2025 bii nii di dem di am ca Angola. Seen ambition mooy delluwaat final pour jéem a jël ndam li. Beneen adversaire bii di RD Congo tamit, gis nañ ne équipe boo xam ne day continuer di def ay surprise rek ci continent africain bi. Soo xoolee éliminatoire mondial 2023 yi passé, ñoo bokkoon poule, ñoom ñoo ñu gagné woon aller comme retour. Dernier adversaire bii di Madagascar, mun nañ ne moom.
Mooy l'inconnu du groupe, parce que tàmmuñu leen gis ci éliminatoire yi te Sénégal tàmmul jongante ak ñoom. Donc adversaire la boo xam ne il faudra aussi le prendre au sérieux, mun a maximiser le nombre de points qu'il faut pour jàll au deuxième tour, parce que système éliminatoire yi ci zone Afrique bi, ça va se dérouler en deux phases. Première phase bi, bu ñu jongantee ñetti match aller ak ñetti match retour, bu ñu defee classement bi, les trois premiers de chaque poule ñoom ñooy qualifié pour deuxième tour éliminatoire yi. Deuxième tour boobu, les trois premiers yi qualifié dañuy jongante ak yeneen équipe yi nga xam ne ñoo qualifié ci yeneen poule yi. Donc dañuy yóbbaale nombre de points bi ñu am, après ñu commencé suñuy jongante ak yeneen équipe yi. Donc foofu nag, ñaari poule yi am foofu noonu, après la ñuy xoolee le classement final, les deux premiers de chaque poule ak meilleur troisième bi ñooy cinq nations yi nar a représenter Afrique ci Coupe du monde 2027 bi ci Qatar. Donc yoon bu gudd la nar doon, yoon bu metti la nar doon, ay adversaires yu coriace lañ nar a dajal, am détermination, am envie, am objectif de se qualifier. En plus de ça aussi, espérer que ci fenêtre qualification yi di am, ñu mun a espérer am suñu effectif au complet. Y a des fenêtres de qualification yoo xam ne suñu meilleurs joueurs yi souvent duñu disponible, donc daf ñuy porter préjudice. Loolu dañuy yaakaar ne ren fii ba calendrier bi mu nar a teg dina mun tax suñu yenn joueurs yi mun a disponible, parce que objectif bi mooy qualifier waat Coupe du monde en 2027, puisque 2019 lañ demoon, 2023 bi ñu raté ko. Donc 2027 bi moo doon mooy nekk le prochain objectif pour l'équipe nationale.
Abou Seye, administrateur site basketsénégal.com, ci yooyu équipe nga xam ne Sénégal dina daje ñoom ci qualification jëm ci Coupe du monde Qatar 2027, muy Côte d'Ivoire, Congo ak Madagascar. Ci ñetti pàcc sax lay daal di doon, gannaaw ba nga xamee ni aller retour lañ koy daal di amale ci novembre 2025, février 2026 ak juillet 2027. Ñu wax ci beneen discipline di beach soccer, nga xamee ni ci fàttali Sénégal bokk na ci ñeenti équipe yi gën a xarañ ci Coupe du monde bi ñuy jógee. Nga xamee ni ci match de classement bi ci la leen Portugal daal di daan 3 bal ci 2. Ci noonu ñu daal di féete kon ci ñeenteelu place boobu compétition. Waaye nag ci noonu yi dañuy daal di égaler rek li nga xamee ni moom di performance ba ñu amaloon ca atum 2021 ca Russie, muy parcours boo xamee ni itamit mënta ñàkk ñu saluer ko. Loolu yi di kàddu président Fédération sénégalaise de football, ndax gëm na ni ak bii liggéey ñu ngi gën a jege jox lii di Afrique lii di Coupe du monde bu njëkk, te Sénégal sori ko. Ñu teewlu ko moom Augustin Senghor ci waxtaanam ak Sora Thiam.
Défi bi nga xam ne défi Afrique la woon, wane ne am nañu kattan pour organiser ko. Coupe du monde bale mujjee fële ca Dubaï, Émirats arabes unis, Sénégal jotu woon génn ci phase poule yi. Bii nag delluwaat nañu buum ci boy boy ba def, parce que delluwaat nañu ci quatre meilleures équipes africaines, dem nañu demi-finale. Mu nekkoon Coupe du monde boo xam ne équipe yu xarañ ñoo fi nekkoon, gagné match poulam yëpp, loo xam ne guleet la ci écart yu yaatu. Bu ñuy xool bu baax, pratiquement benn match la ñu raté, mooy demi-finale bi, te loolu moo ñu tere dem final. Mais ku gis Biélorussie nu mu joué ak Brésil ci final bi, nga xam ne équipe bu dëgër moo ñu éliminé. Tamit suñu match troisième place bi ñu doon xëccoo ak Portugal, amaana ñu ñoo ko waroon gagné, ñoo jiitu ci score bi match bi yëpp laata ñuy may Biélorussie penalty. Sénégal amoon na penalty, mais arbitre bi tirewul penalty boobu, mu doon faute de main ak yeneen faute yoo xam ne tamit xawoon na doy waar tuuti. Mais du ñu sukkandiku ci loolu, parce que au niveau moom da ngay préparer ci lépp, am ay jafe-jafe, léeg-léeg arbitrage bi féete sa côté, léeg-léeg mu féete beneen boor. Mais li am solo rek mooy ne mën nañ jàpp ne du monde bii nga xam ne Sénégal def na ko fi Afrique, sigil na waa Afrique, sigil na waa Sénégal. Suñu yéene nag moo doon bu ñu indiwul coupe bi comme ni ñu ko bëggoon, ñu indi médaille troisième place bi, mais match bu metti lañu joué, mais Portugal mujjee ko jël. Bëgg rek sànni tuuti kàddu aussi ci Omar Ngalla Sylla. Li mu wone ak équipe am tax na ne mun nañ ko ràññee ci meilleur entraîneur yi àdduna si. Sénégal bu nekkee si ñeenti pays yi gën a xarañ si àdduna si, def naa loolu moom war nañ ko mun tiitaru. Comme tey tamit ni ñu nekkee parmi les 20 meilleures équipes du monde fële ca football à 11 bi ak équipe A bi. Loolu day wane rek football sénégalais mu ngi jëm kanam, mu ngi fi mu toll woon. Li ñu gis dal na xel pour prochaine édition yi, muy Coupe d'Afrique wala Coupe du monde, Sénégal dépassé jéego yooyu ba mën xëj na indi Afrique Coupe du monde bu njëkk bi ñuy séntu ci wàllu beach soccer.
Bu loolu weesoo, football ci gazon la ñuy daal di jeexale tàggat yaram ak ca bitim réew. Nga xamee ni 36e journée championnat espagnol ñu ngi koy daal di tàmbali ni ki tey jile. Ñu jàpp ndam li nga xam ni Girona am na ko ci kaw Valladolid mi mu fekki 1-0. Real Sociedad itam, Celta Vigo fekki ko daan ko 1-0. Séville moom daan Las Palmas 1-0. 36e journée boobu ëllëg lañ koy daal di woyal ak jogante bi nga xamee ni àdduna wërgal këpp daañu ko teewlu ci diggante Real.
Real Madrid ak Mallorca, ndax Madrid bu amee défaite ci boobi jongante, kii di Barcelone de daal di doon ca saasa champion d'Espagne ci atum 2024 2025.
Cant ak ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram.
Ci ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tour bi ñu doore ko xibaar bu IGFM bi, maître El Hadji Diouf bokkatul ci ñiy layal Farba Ngom. Site bu groupe Futurs Médias bi dañu wax na ne jot naa jokkook maître El Hadji Diouf, moom mais moom moo ko dëggal ne démissionné na ci pool d'avocat bi, waaye ba tey àdduwul ci li waral boobile dogal fi mu toll nii, waaye nee na dina ci dellu si ay bés yi di ñëw. Ba tey dañuy des ci mbir yi Farba Ngom. Maître Omar Youm nee na lii ab commande politique la boo xam ne parquet lañu wax mu doxal ko. Moom mi bokk ci ña koy layal di ñaawlu anam bi nga xamee ne noonu la ñu téye député maire bu Agnam. Bu ñu sukkandikoo ci waa Dakar Actu, aw plainte bu Azoura, maître Moussa Diop di ci àddu. Xibaar waa nga ca IGFM. Moom nag jamono ji ma nga ca Paris, waaye bind na ci page Facebook am ne dafa njort ne dafa am plainte woo xam ne dañ koo teg ci ndoddam. Waaye maître Moussa Diop di sampow laaj na ne ban valeur juridique la am, te jàpp na ne plainte wi daal ay caaxaan la. Ca Kolda, liggéeykat ya nekk ca mairie ba ñoo mer ba futtu. La ko waral, nee nañu seeni salaire dañ cee yéex a jot, maanaam ay retard la. Bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique, yooyu les agents municipaux nag tey ji ci talaata ji doon nañ amal benn assemblée générale. Foofee la ñu waneek seen mer ba futtu, te nee nañu lii kat mënatul wéy ndax sonn nañu lool. Waaye ki nga xam ne mooy meeru dëkk ba, waa Presse Afrique ba nekk foofee jéem nañoo jokkoo ak moom, nee na retard yooyu la ko waral ay yéexte la yu tukkee ci wàllum administration, maanaam lenteur administrative. Ñu dem ci ministère des Finances et du Budget, ca direction des impôts et domaines. Foofu nag ay affectation ñoo fa am, daanaka 132 agent yoo xam ne dañ leen a affecté ci yeneeni poste ci ndigalu directeur général ba. Bu ñu sukkandikoo ci Soleil.sn, ay hauts responsable yu bëri ku ci mel ne Ibrahima Bari, Abdou Ben Janki Sambo, Mouhamadou Momar Badiane ak Papa Ousseynou Sow, ñoom nag noom nañ leen ay conseil technique ci wetu directeur général bi. Ay chef de centre fiscaux ñoom it affecté nañ leen ci yeneeni barab, bu ñu sukkandikoo ba tey ci waa Soleil.sn. Ñu jeexale ak waa agence de presse sénégalaise, jox kàddu directrice bi yor wàllum changement climatique, transition écologique ak wàllum financement vert. Moom nag ma ngay plaider ngir ñu am ay jéego yoo xam ne day ànd ci lépp loo xam ne dafa soxal ay initiative ak ay politique yuy xeex wàllum changement climatique fii ci Afrique sowu jant. Madeleine Diouf Sarr nag di ci teg ne bu le phénomène nag day am njeexital ci économie yi, rawatina ci wàllum écosystème ak ñi nga xam ne ñooy askan bi. Fi la ñemee seen tour du web bi, jërë ngeen jëf.